الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده ولا يدوم إلى ملكه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وخير قديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati baat yu teey, baat yu sell, baat yu màgg yoo xam ne suñu yenente alayhi salaatu wasalaam moom moo ko digle ne nañ koy rotal saa suñ dajee suñ diggante, muy baatub assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Baat bi tekki Yàlla na jàmm ak yiw ak xéewal sotteeku suñ kaw, nga xam ne lu mat di bëril la, waaye jamono nga ko bëgg a yàq, mu ngi ko bëgg a yóbbu ba ko ci dajeeg sa moroom sax danga ko naan sawaa rek, sawaa wala ci loo nekk ak xeet yooyu. Te yenent bi ne jullit su dajee ak moroomum jullitam na ko ne assalaamu aleykum, Yàlla na jàmm nekk ci ñun wala Yàlla na jàmm nekk ci yow. Bu la neexee nga mufradal ko, bu la neexee nga def ko jàmm, mu delloo la ko moom it, ngeen ñaanalante daal di tatagalante continuer. Yenn ci jëmm yi dem ba ñoom baat ba réer na leen, dañ naan salaamaaleykum. Salaamaaleykum nag moom li mu tekki kenn xamu ko. Kon mu mel ni ki li sëñ bi doon wax léegi, ñu ngi koy ziar bu baax moom sëñ Mor ak Baye Maas ak mboolem ku fi yëkkati kàddu ci suñ kanam, di ziar kilifa jotaay yëpp, jotaay bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo doon Sëriñ Tuubaa te nekk fii ci jotaay bi. Sëriñ Tuubaa bokk nañu ci liñ gis mu wax ne ñooñu ñoo ko donn, mooy ñiy jàngale alquran tey jàngale xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbut laa bi zahabil mawrusi. Ci liggéeyal ci alquran ak jàngale wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa nee na man ci lañ may doon ne, waaye du ci askan te du ci alal, donte ka dem na bay wurus kenn duma ci doon ne. Kon mel ni ki ne sëñ daam daa bokk ci dono yooyu, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mu mel ni ki ne man damay wax ne jataay bu ma dem bu amee kenn ci boroom xam-xam yu yëkkati rek, man dootuma am lu ma wax, ndax sama sëriñ daf ma daan wax ne daara ji benn la. Kon bu kenn ci ñooñ daara ji waxee rek jeex na. Mu ne ko waaye Yàlla daa yaatu te ku nekk na ngay xamee na ngay déggee bokkul. Mu ne ma waaye noonu yi leen di fénqale ngeen di bàyyi xel, ndax su kii waxee ba dem, bu kee waxee ba pare dana ne kii a gën a xam, wala keneen dana ne kii a gën a xam, wala moo dàq wax, wala nangam nangam. Mu ne ma waaye loolu moo tax bi ma ko waxee ba tey nag mel ni loolu dafa am lu mu wàññi ci man, mel ni dafa am lu mu wàññi ci man ba jotaay boo mënti dem bu nit xësee yëkkati kàddoom rek bokk ci daara ji rek, man dama naan la ma waroon a wax jeex na, la ma waroon a wax jeex na. Ñi ma xam dëgg dañuy gis bu ma laajtee programme ñu ne ma diwee waxtaan ak diw wala yaag diw rek, man daanaka dama cay pare. Dama naan ko ne kenn ki waxtaan, kenn ki def taaliq, maanaam kenn ki bu wax dafay waxtaan, kenn ki def contribution ci li mu wax, waaye ñaar moom waruñ waxtaan, ndax di bàyyi xel la ma sëriñ ba jàngaloon. Ndax Sëñ Tuubaa li mu bëgg ci ñun mooy waxdaaniya, mooy bennoo. Bennoo googu nag pour ñu am ko foofu ñu duggaat li tax suñu borom Jël diine ji ñu jox, jim ñu jox, tuddee ko islam. Al islam bi maanaa al istislaam, al istislaam bil jawaarix wal amal wal afaal wa kullu min hazihi al umur. Da ngay mucc ci say cër. Soo bëggee mucc ci say cër nag, xam ni nga koy sàmmee, da ngay dem nga xooli xasida gu ñuy wax Munawwiru Sudur. Sëñ Tuubaa dana koo jëral cër për cër ba juróom-ñaari daj, nga xool bu ci nekk ni nga koy sàmmee. Benn bu ci nekk mu ngi ci wetu toolu jàmbur, te boo sàgganee wala nga xef tuuti mu daldi ruur. Cër bu ne mu ngi ci buntu toolu jàmbur, te boo sàgganee wala nga xef tuuti cër ba daldi ruur. Kon sàmmal loxo ba du dugg fu mu warta dugg, sàmmal tànk ba du dem. Ndax li la war a gën a tiital moom ay al yawma naxtimu ala afwaahihim. Bés buñ demee ba ci kanamu suñ borom, mu ne tey jii day damay kaste seen làmmiñ yi, benn xel du dox, kenn du wax lu dul ilaa man azna lahu rahmaan. Yàlla nag dana am ñu wax loo Yàlla loo dem. Yàlla léegi da ngay gis naan nañ yemale nangam ak nangam, waaye Yàlla dafa yemalewul dara. Yàlla moom boo duggee ci cadre yemale moom da nga koy seet teg ko nele. Yàlla yemalewul dara. Ñun ñii fi daj ñëpp amul kenn ku ci yem ak sa morom. Du bind, du xel, du njàng, duy jëf, du am-am, du dara lu ñu tolloo. Kon Yàlla moom yemalewul dara. Yàlla moom yàgg naa seet, yàgg naa tànn. Kon ñun nañ bàyyi xel loolu. Diw ak diw a yem wala nangam a yem, kon loolu mënu ne. Suñ borom moom yemalewul dara. Kenn ku nekk nag dalay jox la nga yayoo. Waaye ci biir loolu suñ borom dana tànn ay jëmmam yoo xam ne danañ def ay afraad min al bashar, ay jëmm yoo xam ne kenn la ñuy doon, kenn du gis seen sabix, maanaam seen niroo waale. Diw ak diw a niroo, ñoom duñ ko am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du gis ku mu niroo, amul ci kaw suuf. Laa xalqa mislahu, amul kenn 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 koo xam ne dana mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom mayam la muy bëri bëri josom la jël. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul amul kenn kenn ku mu niroo. Yonent bi lu mu am am ay may, mayam niroowut ak mayu sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa it lu mu am am ay may, mayam niroowut ak mayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sëriñ bi fiñ tibbalee yonent bi lañ ko tibbalee. Sëriñ Tuubaa nee na keroog ayawma alastu bi rabbikum, bi suñ borom ne alastu bi rabbikum, yonent bi bi muy wax balaa dama ko njëkkante ak moom, mu njëkk ma ci. Ma ne nag comme njëkk na ma ci te gaa yaa ngi nelaw, kon naa gaaw julli ci moom. Yaa rabbana salli ala man ajaaba bi balaa yawma alastu awwala.
Ba ñu fayee ko lii nu ko
Nee na ma julli ci moom gaaw.
Da nga sonn ndax aw naqar ngay dëkkee.
Ci noonu ci la continuer topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax li mu am soo defee muqaarana may Serigne Touba ak jaar-jaari Serigne Touba, da ngay gis ne dafay niroog jaar-jaari yenn ci ay yonent yi fi jaaroon. Mu am ci 200 bi lu topp ci ay natt. Yonent bu ci nekk natt ba gën a fës benn la ci yow. Kon li ma la bëgg a wax da nga ko mën a dégg mooy Sëñ Tuubaa yemul ak kenn. Buñ la ko waxee yomb na, mën nga jox nit fi ne ko yemoo kenn, waaye yemoo kenn boobu ba mu la tax a aj sa mbagg ba nga xalaat ku mel ni Sëriñ Tuubaa. Man raama mislakal ajab, kooku kañ ko wax kenn la ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi, mooy Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag xam gi mu xamoon Sëriñ Tuubaa, ndax damay dégg ñaan Sëriñ Tuubaa kenn du ko xam, waaye man fu ñu ma ko waxee dama mën a tontu, dama naan waaye Cheikh Ibra moom xam na ko. Sëriñ Tuubaa kenn du ko xam, waaye Ibra Fall moom xam na kan mooy Sëriñ Tuubaa. Dafa am benn bés Sëriñ Tuubaa dugg xaloo ba génn, génne benn kaas naan mag ñi bisimilah barkeelu leen ci Rasulullahi Muhammad ci doon naan léegi. Cheikh Ibra toog fam toog rek jógul. Mu tàllal ko kaas bi ne ko bisimilah Ibrahima Fall barkeelul ci kaas bi. Mu ne ko Mbàkke jox ko ñi nga xam ne buñ gisoon Rasulullahi bàyyi la fi, man yow rek laa bëgg, soxlawuma leneen. Xoolal tolluwaay boobu, jox ko ñi nga xam ne buñ gisoon Rasulullahi Muhammad bàyyi la fi, man yow rek laa bëgg.
Dafa toog bés ca gànnaar yor benn tisi may luus di ko raay. Xam nga Sëñ Tuubaa da doon def jëf yu bari yoo xam ne day jàngal nit ñi mooy kan ak Cheikh Ibra mooy kan, fi mu ko teg. Naan leen tisi bii moom bu ngeen demoon ci jaba lan lay jar? Mag ñi ku nekk naan ko nangam ak nangam ak nangam. Mu ne Ibrahima Fall tisi bi lu muy jar? Buñ demoon ci jaba luñ ko mën a xaymaa? Mu ne ko Mbàkke de ba nga ko laalagul sañ naa ko wutal njëg, waaye lu sa loxo yi laal kenn mënatu koo jënd ci àdduna. Xoolal déggin wa rek, lu sa loxo yi laal kenn mënatu koo jënd ci àdduna. Sëñ Tafsir Ahmadu Baro Njegéen dafa ñëw ci Sëriñ Tuubaa ziyaare ko. Ba muy dem Sëñ Tuubaa ne ko, Sëñ Tuubaa ne leen Tafsir mii day suñ borom xamal ne ma ku mu jullee mu dem àjjana, ku mu jullee rek mu tàbbi àjjana. Cheikh Ibra toll ca Medina Fall Thiès dégg ko, jënd juróom-ñaari mètre perkaram fekk ko. Tafsir Baro Njegéen Thiès la dëkk, dem laxasoo perkaar yi tëdd ci wetam ne ko jullee ma. Mu ne ko looy def ni? Mu ne ko adoom jullee ma. Cheikh Bamba nee na koo jullee mu tàbbi àjjana, jullee ma. Mu ne ko nu ma lay jullee te faatoo? Mu ne ah Cheikh Bamba waxul ko faatu, koo jullee la wax rek jullee ma. Nga xam ne dafa déggoon sëriñ bi ca na muy jëfandikoo ci ay kàddoom, jiital léppam nag ci jëf. Mooy li sëñ Mor wax léegi, lépp rek ci jëf la. Sëñ Tuubaa biñ nekkee Mbàkke Kajoor, coow li bëri ci Cheikh Ibra, dafa ne leen gasal leen ma ñaari kàmb te mu yem. Ñu gas ñaari kàmb ñu yem. Mu woo mag ña nekk ci kër gi yëpp ne ku ci xëy ba jant bi sox, saa yoo bëggee tufli kaay tufli fii. Ne Cheikh Ibra saa yoo xëyee fexeel wutal maw say sànnil ma ko fii. Cheikh Ibra def bu xëyee taxan mag teg ci dugal ci kàmb gi, gont taxan dugal ci kàmb gi. Mag ñi moom nee na ñoom sax demoon nañ ba toll ci duñ bëgg a tufli, waaye danañ ñëw ndax ndigalu sëriñ bi. Sëñ bi toog ak ay fan dajalewaat leen ñoom ñëpp ñu wër kàmb gi. Mu ne ñi ma waxoon nañuy tufli fii xanaa duñ fi daan tufli? Ñu ne ko ankay Mbàkke daanañ ko def sax ngir bëgg jëfandikoo sa ndigal. Mu ne leen gis ngeen ko, lii mooy jëf, lii mooy wax. Li ngeen fi doon tufli mënu fee nekk, defu fi dara, kenn gisu ko, mooy li ngeen di wax. Cheikh Ibra nag sayam yaa ngi nii jëm na ci kaw, buñ bàyyi woon tuuti mu fees kàmb gi. Kon loolu mooy jëf. Ibra Faal li la rawee ku mu raw mooy jëf. Kon dañuy wàññi wax ji te yokku jëf ji, wàññi wax ji te yokku jëf ji. Su ko defee rek danañ mën a jëriñu ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nekkul koo xam ne ay wax kese moo lay jëriñ, moo lay jëriñ ci moom. Dafa am ay melo yoo xam ne boo ko melee foofu nga jëriñ ci moom. Damay wax ne Sëñ Tuubaa suñ ko doon jàngale, ku bëgg a jëriñu ci moom da ngay dem ci ñi mu dàq. Soo xamee ñi mu dàq rek da ngay xam ñi mu téye. Sëñ Tuubaa boo demee ci Wakkaana Xaqan dàq na fa ñett. Ñetti ñooñu nag bu ñu xësee génn, ña fa des nag ay nitam lañ. Ba mu ne azhabta fawran li siwaana kulla man, bii dafa dugal mu'min, bii mu dugal muslim, bii mu dugal muhsin. Dawal dem ci keneen ku dul man, bokkoo ci man. Ñu ne kan? Mu ne ku dul jullit, ku dul jullit rek bokkoo ci man. Lan mooy jullit? Mooy jaam boo xam ne nangu nga nguur ak suñu borom bi, jox nga lépp suñu borom te soxlaatoo dara lu dul borom subhaanahu wa taala. Sëñ Tuubaa gannaaw ba mu engagé woo ne jël naa sama lépp jëbal ko Yàlla, gisatuñ mu bëgg leneen lu dul Yàlla. Ndax sëriñ bi dafa ne lastu ufawidu amri ila xayri jalil wa ma faala bi fa huwa al jamil. Man de du ma jël dara ci samay mbir jëmale ko ci ku dul Yàlla. Yàlla nag du ma ne ko lii ngay def ci man, waaye lu mu def ci man rek neex na ma. Lu nekk wutal si ko, xuppe yu nekk di dal ci kawam, mu naan leen lastu ufawwidu amri. Gannaaw ba mu leen ko waxee naan lastu axaafu durral xalqi ba'dama fawwadtu amri ila rabbi sama. Na nit ñi ñëw lu leen neex nañ ma teg, waaye lislaam jaral na ma ko, du ma ragal kenn nag gannaaw ba ma jëlee sama lépp jox ko Yàlla. Maay na ma dalab lislaam ma sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaam. Sëñ Musaa Ka noonu la ko indee ci Jasaawu Sakoor. Lépp lu war a dal ci kaw islaam mu jël ko téye ko ci loxoom. Kenn du laal lislaam moom, xanaa ba nga jaare ci kawam jàll.
Te jaar ci kawam jàll mooy nga faat ko. Te Sëñ Tuubaa kenn mënu koo rey. Al mawtu lazi kaaba dooni badalun. Dee gi ngeen di bëgg ci man, suñ borom remplacé na ko lu ngeen xamul. Kenn mënu koo rey. Sëñ Bay Jaxate ne ko mënee su laa rey, mënee su laa roy, dañuy fexe aw ci yoon wi nga xàll Bàmba. Mucc nga ci roy ak rey. Sëñ Tuubaa moom kenn mënu ko rey. Comme loolu la, da ngay bàyyi xel yow naka ngay def ba jëriñu ci moom. Sëñ Tuubaa layoon na ak ñun fii lu jiitu ñuy dem barzaq. Ñan ñoo ko topp? Ay taalibeem. Luñ bëgg a doon ay murit. Lan moo lay jëriñ ci ak murit? Mooy nga doon saadiq. Kañ ngay doon saadiq? Mu ne boo yoree ñeenti melo yi: bëgg sa sëriñ ba faw, bul tànnal sa bopp dara. Waaye ñun nag lii moo ñu tardel fi mu toll. Mënta ñàkk. Ah, ak garaawul. Dem nañ sax ba naan léegi sëñ bi day comprendre. Waaw, lu la nit wax rek fi mu toll, li fi sëriñ bi wax léegi, am na ñoo xam ne buñ jógee fii dañ naan ah garaawut, ah garaawut, garaawut ba dugg ci bàmmeel keroog rek mu garaaw. Dinaay wax ne xale yi danañuy wax ay baat yoo xam ne man léeg-léeg dama ciy jàng dara, léeg-léeg dama ciy jàng dara. Dinaay xool benn mbir rek am lu ma jàngal. Benn bés damaa toog ci benn kër, ñu jàpp benn chaîne ñuy football, ma gis waa yi dem ba dugg ci camp yi, ñu génnewaat. Waaye Yàlla dimbale na ko ba benn am na benn occasion bu mu am rek da koo dugal. Sama xel na toq ci jëfu nit Yàlla yi. Gis nga boo jógee départ 11 yëpp dañ lay karne, doo ko fi dugalee. Nga nekk ci rek di rab rek, di rab rek ba mu raw nga lakk caax yi. Nitu Yàlla fu muy jógee rek ñëpp dañ naan du dem. Gis nga sëñ daam mi, am na koo xam ne mu ngi naan day sóob rek, day sóob rek. Fii moom ñi fiy sóob te duñ taw dafa bëri. Waaye yooyu nag lañ war a bàyyi xel. Gis nga fii ku déglu nit ñi, man dama naan nañ sant Yàlla ba nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar bëgg ko du benn nopp. Sëñ Tuubaa bu doon benn nopp, boo jógee su gaa yi waxee def seeni commentaire, dañuy boole ba pare nangu la nga yoroon ba pare dagg say tànk, dootoo dem. Waaye Sëñ Tuubaa ndokk ba mu doonul benn nopp. Su doonoon benn nopp moom nga la ñun moom, boo jógee ba gaa yi coow ba def seen contribution ba mu déglu leen, yow moom dootoo dem moom, taabul gii doo ko romb. Waaye Sëñ Tuubaa nag du benn nopp. Nabahtani tanbiha laa yaxfa alayhi shay'un juttali bil axfa. Suñ borom yee na ma yee boo xam ne dara mën a nëbbu ci man, te wommatal na ma loo xam ne lépp lu nëbbu woon danaan jar ci man. Xazaa'inu rabbi futihat lii, mbooleem magasin yoo xam ne tëjaloon suñ borom tëjaloon na ko yeneen nit, man tijjil na ma ko. Te ñetti jaaruwaay yi benn bu ci nekk nag dañ ma ko ubbil, mooy dunya wa uxra wa barzaqun. Ñetti yooyu la nit di jaar. Gannaaw boobu xanaa biiru ndeyam. Te kon war na noo gore jaamu suñ borom. Dinaay wax ne suñ borom mi la fàttewul ba nga beroo, kon boo ñëwee ci groupe bi du la fàtte. Yàlla ba nga beroo fàttewut la, boo ñëwee ci groupe bi du la fàtte. Ba nga nekkee sa biiru yaay, yow kese fa nekkoon, Yàlla moo la fay fekk di la dundal, di la dundal. Téere yi dañ lay wax ne saa yu yaay xelam nekkee ci ruy, yow ci sa bopp yaa bëgg. Suñ borom roof ko ci xelu ndey ji, mu commande loolu daal di koy jëfandikoo. Yow liir bu nga dund ci li sa xel nekk, ci loolu la sa yaay di dox. Suñ borom di la ravitaay, di la dundal ba yow nga ñëw gane jamono, ravitaillement moo des ba sa yaay di ko tuur weer wala ñaari weer. Yàlla mën a maye. Te yow boobu yow mën a goo sa bopp dara, du ndey du bàyyi, kenn mën a la dara. Foofu moom Yàlla naan bàyyi leen ma yor ko. Yàlla yor ko ba indi la fii. Yàlla mi la fàttewut nag ba nga beroo, boo ñëwee ci groupe bi di la fàtte. Defal ndànk rek te xam ne sa wërsëg da nga ko jot. Munoo gaawantu wala nga yàkkamti ba wërsëgu déwén nga lekk ko ren, loolu mënut am. Kon faw ñu bàyyi xel ne suñu borom indi wut ñu fi pour ñu kër kër yi mbiram àdduna. Lu mu ñu fi indi? Wa maa xalaqtul jinn wal insa illa li ya'budun. Jaamu ko rek, jaamu Yàlla rek moo ñu fi indi. Kon luñ def lu dul loolu mooy nañ ko. Dinaay wax ne yàllante woon Yàlla gérer ñu alaaxira te bàyyee ñu àdduna, ñun ñu gérer ko, kon moom danañ jekk moom. Waaye li ma tiital mooy alaaxira gim ñu bàyyee nañu seen àdduna, gim ñu téyel nañu seen alaaxira, lijjantil leen ko seen bopp.
Léegi nag ñun ñu bàyyi alaaxira gañ war a lijjanti, ñun di lijjanti àddina, àdduna gi Yàlla sasoo woon, mu bàyyi ñoog àdduna nag, bàyyi ñoog alaaxira, ñu far lonk, ñu far nag lonk. Moo tax Sëñ Tuubaa ne haza zamaanu aqbahu zamaani li kasratil isyaani fil buldaani. Saa yu nit demee ba xoolatul ni mu war a amee rek, kon mooy del bëri, nga bëri li ngay mooy, te mooy gu bëri nag buñ ko jàpp ci fiñ foog mooy rek, mooy daa bëri façon. Saa yoo xamee ne jëf nga sax loo xamul benn atte, su boobaa téere danaan la yow kat dangaa mooy, dangaa mooy. Ñu ne lu tax? Ñu ne dangaa def te xamoo ci atteb Yàlla. Danga war a dem ba xam ne Yàlla lii bëgg na ko wala bëggut ko, nga doog ko def. Benn naar daa ñëw ci kanamu Sëñ Tuubaa, génnee poonam ak gënnam, commencé soox bay waaj a tux. Ne ko: Mbàkke, la wax si lii? Sëñ bi di noppi. Mu ne ko: la wax ci lii? Comme da ngay bind, yaa ngi def ay tawaalif. Maa xulta fi haza? Sëñ bi di noppi. Ba ñetteelu yoon bi mu ne ko: tey ngaa def li ngay def te bàyyi ma. Mu ne ko: déedéet, faw danga ma ci wax tey moom, faw rek danga ma ci wax tegtal. Mu ne ko: loolu la borom Laxdari wax. Laxdari moom la Sëñ Tuubaa saraa ci Jawharatu Nafis. Naar bi ne tekk di ko xool. Mu ne ko: daganul ci mukallaf bi an yaamala say an xataa ya'lama xukmallaahi fiihi. Waru def dara te xamu ci atteb Yàlla. Naar ba ne xër gën gaag pon ba ne ko: bés ni ki tey bàyyi naa ko. Waxul ko ne aaya bi araamal na ko nangam ak nangam, waroo tux. Dafa ne ko: bul def dara te xamoo ci atteb Yàlla, te nee nga xamoo ndax araam na wala dagan na, kon araam na ci yow. Xam nga atte jarul dem ci indi yu gudd a gudd. Atte dégg la. Sëñ Tuubaa dégg la doon atte jamono. Benn waaye dafa ñëw, waa ji toog di waxtaan ne ba mu yàgg mu ne leen: lu waay bëgg a xam na ma ko laaj tey. Kenn daggee rek ci langue gi ñëw na ko: damaa bëgg nga wax ma boulangerie bi lum ñaata saaku fariñ la lakk démb ak lum lakk ci mburu, fan la nekk ci Alxuraan? Te dafa ne lépp a ngi ci Alxuraan. Mu ne fan la nekk ci Alxuraan? Boulangerie bi ñaata mburu la génnee ak ñaata saako la lakkee mburu mi? Mu ne ko waaw, Alxuraan indi na ko. Mu ne ko fu mu ko indi? Mu ne ko fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Laaj leen ñi xam su ngeen xamut. Soo demee ci boulangerie bi, ka ko géré dana la wax ñaata saako la jamb ak ñaata mburu la ci génne. Dawal foofu la ko Alxuraan wax: fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Moo tax bu ñu ragal, ragal moom boo takkee bët yi sax muy gis, ragal baaxul. Sëñ Tuubaa lim ñu indil dañ ciy dox doxin wu sell wu wóor, te xam ne njub rek ay jëriñ nit. Dafa am waajoo xam ne dafa ragaloon lool, ragal lool, waaye nijaay ji am doom joo xam ne bëggul koo may ku dul moom, bëggul koo may ku dul moom. Te dëkk bi yépp a ngi bëgg xale bu jigéen bi. Nijaay ji xam ne dëkk bi moom seenug mbañ ak seenug ragal mooy jaan. Mu jàpp benn jaan bu rëy, fexe ba buddi bëñ yépp, lottal ko ba dangar yi du mën dara. Mu ñëw woo jarbaat bi ci ruq na ko: gis nga jaan ji, damaa bëgg bu ñu demee ca pénc ma, dinaa ne ku ko ñeme jàpp rek moom laay may sama doom ji. Soo ñëwee nag da nga ko jàpp ba ñëpp dindi naa ko, mënu laa def dara. Mu ne ko waaw nijaay. Mu ne ko na nga bu ñu waxee na nga posé candidat de. Mu ne waaw. Ñu laajte, kenn ñemewut a jàpp jaan ji. Mu yëkkati loxo ne ko: nijaay man. Mu ne ko ah, man sama doom ji aw ma ci farfarloo de, ku ñemee jàpp jaan jaan. Mu ne ko man. Mu ne ko ñëwal. Mu ñëw ba jub jaan ji, siggi xool nijaay, ne ko waa nijaay, mbaa la nga ma waxoon yëpp def nga ko ba ñëpp dindi nga ko? Dégg nga, ragal loo takk-takk fit wi day gis, day gis. Foofu ñu ñemee jàmmarloo. Loolu luñ ci soxla mooy xikma, maanaam foofu ñu ñeme jàmmarloo ak obstacle jamono, jëflante ak moom ba téye li ñu Sëñ Tuubaa indi. Fokk ñu ñeme loolu. Lépp lu ñu nit indil nañ ko jëfandikoo liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Cheikh Fall dafa toog bés di xiimal ataaya ko si tedd ki, tegee ko càmmoñ, xellee ko càmmoñ, jël kaas bi joxee ko càmmoñ. Mu ne ko xanaa xamoo du ma jëfandikoo càmmoñ? Mu ne ko Mbàkke, xam naa ko, waaye loxo yépp la war a liggéeyal, loxo yépp ñoo la war a liggéeyal. Maanaam Sëñ Tuubaa nag, comme ñun suñ jëmm lépp ko war a liggéeyal, kon dañoo war a xool nañ lañ koy liggéeyalee. Comme lu sellut bokkul, ku dul jullit bokkoo, ku gëmoo gëmut bokkoo, kon nañ bàyyi xel loolu. Sëñ Tuubaa nag ak jiitoom ak rawam wax na ko ay yooni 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 yoon, te Yàlla moo ko ko jagleel. Xam nga fi mu toll, Li ma la wax léegi ci ngëneel daa am ñaar, taxsiis ak amaliyun. Dafa am ngëneel yoo xam ne yow yaa koy liggéeyal sa bopp, am ngëneel yoo xam ne dañ la koy jagleel. Sëñ Tuubaa daa fekk bokk ci taxsiis suñ borom yi yoo xam ne da leen tànnal su boppam, jox ko lim koy jox, loo xam ne bu ñëpp bañoon nit du tere suñ borom jox na ko ko, su ñëpp nangoo nag noppalu. Soo xoolee ci téere Sëñ Alaaji Mbàkke yi, mu ngi lay wax naan wakaana xaqan ak Minanul Baaxil Xadim. Sëñ Tuubaa nee na bu réew mi yëpp maase woon di ko jàng, dootuñ am jafe-jafe àdduna, dana mujj suuf si yëpp soppeeku muuraake ñu di ko jëfandikoo. Wakaana xaqan ak Minanul Baaxil Xadim. Mu ne waaye sallaaw de jamono ngi ñëw yoo xam ne dana métti lool, waaye ku jàpp ci ñoom ñaar nii doo yëg métti ci jamono. Mu ngi ci téere Sëñ Alaaji Mbàkke yi. Kon ñaari xasida la cité yoo xam ne benn bu ci nekk rek mën na taawu jamono. Moom Sëñ Tuubaa laalu de, ñaari xasida laa lay woon pour nga xam ne Sëñ Tuubaa taxsis la boo xam ne Yàlla moo ko teg foo xam ne tegu fa kenn. Nee na ñaari xasida yooyu benn boo ci yor rek doo yëg métti ci jamono. Kon Sëñ Tuubaa moom laalut, kon ñoom ñaari xasida yi rek ñoom ñoo taawu jamono. Te wax na ne tamit li may jëfandikoo, maanaam murid yi li ñuy xéewloo, comme lu mel ni màggal gi jàll, xéewal yi ni ñuy demee, ni muy yokkoo, murid yi ni ñuy bëggee, Sëñ Tuubaa nee na laalaguma dara ci sama fay. Fayam lim liggéeyal Yàlla amagu dara loo xam ne liñ ko ci fay laal na ko. Bénéfice am lay laal, maanaam liggéey bi bi mu paree ba Yàlla fay ko, bi mu ko fayee nag léegi yeneen may yim yëkkati jox ko, may yooyu la Sëñ Tuubaa di laal fi mu toll di ñu ko jox. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne woon ne jarul yàkkamti, mbana la laala guñ ko junney ñay la, junney ñay fuñ ko taal moom loo xiif xiif nu mu tuddati nag, bu dee Juuf nga sant wala Ngom, su boobaa sa xel war a dal nag. Fii moom tey xew bi junney ñay lañ fi teg. Lii aw mban la rek, maanaam lii aw neexal laagum rek. Gi nga wax na ne ci xasida safara mi rabaax yi fii iqdaami xayril wara bada, tàmbali na bénéfice am bi ñu koy jox tàmbali na. Fii kulli zahrin, nee na weer bu nekk zaydu ribxi dañuy yokk sama bénéfice par weer. Xam nga lu tax weer bu nekk ñu koy yokk? Mën nga ne ah moom liggéey na ba pare, kon lan moo tax bénéfice bi du yokku? Waaye Sëñ Tuubaa daa pareegut. Aqdimuhu ila duxulil janna daarul xaraari wal muna wal minna. Kon Sëñ Tuubaa liggéey ba pareegut, fekk tabbiwuñ àjjana. Nee na te dafa ñaan Yonent bi ba tàbbi àjjana di ko liggéeyal. Li ma la doon wax léegi, njëkkante gi mu njëkkante ak Yonent bi moo tax Sëñ Tuubaa ñaari waxin yi ci moom rek nga koy déggee, bi Mustafa ak ka Mustafa, bil Mustafa ka Mustafa, ci Sëñ Tuubaa képp nga koy dégg. Ni nga ko tànnee comme ni nga ma tànnee, ci Sëñ Tuubaa rek nga koy dégg, ci Sëñ Tuubaa nga koy dégg. Moo tax it mu am ay may yu lay won ne am na jonjoogum jonjoog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ahlu badrin gisuñ keneen kum dimbale gannaaw Yonent bi ku dul Sëñ Tuubaa, gisuñ keneen ku mu àndal ku dul Sëñ Tuubaa. Te ñett ñi Sëñ Tuubaa àndaloon ñoon la Yonent bi àndaloon, mooy Alquran ak Jibril ak saxaabaam. Sëñ Tuubaa ñoo ànd ak i magam ak Alquran ak Jibril ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabahu fil bahri xiina aduru. Kon moom ñooñu la àndal. Kon foofu ñu am pas-pasu mag ña. Xoolal Sëñ Daara Xasan Njaay, Sëñ Tuubaa da ko santoon muy naafila kaamil guddi gu ne, 100 rakk la daan julli. Sëñ Daara Xasan Njaay moom moo dencoon soxna Faat Ja, taawu Sëñ Tuubaa. Benn bés soxna Faat Ja dafa ne ko: yow ni nga bëggee julli, ni nga bëggee julli, bu la Sëñ Tuubaa ne woon bàyyil julli nag, naka ngay def? Mu ne ko moom damay bàyyi julli ba bàyyi waale xool penk, lu ma forot lekk dañ ma koy foral, waaye du doon maa koy for. Kon pas-pas boobu lañ war a am. Sëñ Tuubaa lim ñu tere dañuy gëm ne ñun mën nañ ko def. Boo demee ci téere bi ma doon wax léegi, Sëñ Tuubaa mu ngi la ci wax naan bàyyi tere moo gën a yomb jëfe ndigal. Bàyyi tere moo gën a yomb jëfe ndigal. Barke dem maa ngi jiitlante ak ay soxna ñu naan moom lii moom kenn xamu ko, moom màggal kenn xamu lu muy nirool fi mu toll nii, suñ cëppoo yi ñu sol ak dégg nga fi mu toll kenn xamu lu ñu nirool, ñu ngi ñuul a ñuul a ñuul, dégg nga, di jàmbat. Te sikaaya jàmbat bokkul ci yoon wi. Murit du jàmbat. Murit ndigal fi mu ne mooy nekk lu neex rek. Xam nga dee la sant Sëñ Tuubaa di daa neex di Toog takk suñuy rajo, taal suñuy làmp, ñuy jàng suñuy xasida, suñu paree jëfandiku suñuy bernde, neex na ba dee. Loolu du waxuñ loolu. Xam nga luy ndigal? Ñu xam ne lii da nga koo bañ, ñu ne la def ko, nga def ko te doo ko sañ a bañ, te bi nga koy def nga ànd ci xol bu neex. Ñu ne la bàyyi lii, nga bàyyi ko te doo ko sañ a bañ. Salabul ixtiyaar amut ci yoonu murit. Murit fekk egg bàyyeegoo tànnal sa bopp rek, yow doona ko murit. Kon faw ñu bàyyi sëriñ bi tànnal ñu, te sëriñ bi moo ñu tànnal ne kenn ku ci nekk melal ne la Yàlla bindee. Te suñ borom mi ngi wax ci alxuraan naan bugguma ko soppi cuub bi ma ko cuub. Léegi nag ñun ñu ne nañ ko soppi, te dañ naan li sëñ bi tere bokk na ci lu mel ni jël sa yaram di ko soppi. Loolu mooy Yàlla moo la bind ne la ñuulal, nga ne bugguma ko. Te man dama ne bu dul dara, bu ko Yàlla terewut, su ma doon jigéen ni du ma ko def. Ndax lan? Ka xees moom gisaguma mu diwoo ñuulal ndax bëgg a ñuul. Kon lu tax yow ni ma mel bëggoo koo mel, man ma bëgg a yow bëgg a mel ni nga mel? Te Yàlla bind la, bind ma, jox la, jox ma, damay doyloo bi mu ma jox. Maanaam gëm sa bopp. Sëñ Tuubaa li mu am bokk na lu ci lu tax mu am ko, gëm boppam. Rasulullahi Muhammad ba mu ko fekkee Daaru Xudus ci xalo ba mu mujj a def Tuubaa. Xam nga Sëñ Tuubaa gannaaw bi mu génnee Tuubaa ñëwaat Tuubaa ba niñ ko indee Tuubaa, bi muy am 40 at la fi génn, bi mu amee 75 at la duggaat Tuubaa. Bi mu toogee 30 at ak lu topp, ñu bi mujjee nekk njaareem, toog ba namu Tuubaa, dafa jóg dox di ñëw ba Xuru Mbàkke, tubaab bi yëpp ko dañ ko dëppaat. Mu toog rek di liggéeyal Yàlla, te bu ko neexoon ñëw te tubaab bi duñ ci mën dara, waaye daf ko signé contrat. Ndax bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkee Daara Xudoos ci bésub Laylatul Xadri, mu dugg xalwaam googu noonu nga xam ne mu ngi ci doon xool mbirum yoon wi, ci la ko Yonent bi waxee ne dama ñëw pour indi la benn garaat. Mu ne ko garaatub lan la? Mu ne damaa bëgg tey nga doon xutbu zamaan. Mu ne ko loolu neex na loolu, waaye am na lu ma ko gënal. Mu ne ko lu la ko gënal? Mu ne ko bokk ci sama gaay yi. Mu ne ko loolu day jafe na lool ndax xare yi jeex na. Mu ne waaye moom laa bëgg. Mu ne ko boo ko bëggee def faw danañ la natt, te natt duñ la natt natt waliyu, natt yonent lañ lay natt. Te bu ko saa yoo onkee wala nga rëccu wala nga def leneen loo xam ne génn na ca jaayante ga, duñ yem ci rëkk sa maqaama, dañ lay alak benn yoon. Sëñ Tuubaa ne te natt bu ci nekk moo gën a métti, maanaam ñàdd ba nga tàlli ñu rendi la. Sëñ Tuubaa ne bu ko sama moo suñ borom de moo moom sama rox, waaye su ma mënee teel sama bakkan, sama jom àttan na ko. Su ma teelee sama bakkan rek, sama jom àttan na ko. Ñu daal di signé loolu. Sëñ Musaa Ka naan na gaa yi signé, ñu daal di jiital Bàmba. Foofu la ko signé, mu signé ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di sanc Mbàkke Baar yi comme natt bi di ko fekk, ndax Tuubaa suñ borom da ko aar. Suñ borom dafa aar Tuubaa, ndax suñ Tuubaa da ko ñaan ba pare, mu dem sanc Mbàkke Baar yi, def fa 4 weer ak lu topp, daal di nag commencé ruuxale yi daal di gën a tar ba ni mu demee ci géej gi. Waaye li ma la bëgg woon ci maanaam positif gi may wax ne nañ ko am, moo xoolal Sëñ Tuubaa ba mu dajalee mag ñi, dafa ne leen suñ borom daf fee indi yéen boo xam ne kuñ ko mos a jox ci jamono attanoo ko, amul benn nit Yàlla bu ko mos a yëkkati ba mu paase say oom. Te man Ahmad dama ko fas ne dang kul ba ñëpp seen ko. Sëñ Musaa Ka ne yan ba ñeneen xutb ya ak afdal ya te attanuñ ko, moo ko fab raw gaaya dëngañ di wéy te tawatul balaaya. Sóoratul awaana la am ci aaya. Sëriñ si naaqis lañu bàmbaay kaamil, mbër yëpp suq lañu bàmbaay kaabal. Moo tax Sëñ Tuubaa du moroomu tubaab, du moroomu naar, du moroomu loo mënti gis, du moroomu loo mënti gis ci jamono. Fu waay toll yaa ngi daw di wutal si sëriñ bi, ndax sëriñ bi lim yor nee na al ilmu wal manaafiu dunya liya, xam-xam ak njëriñu àdduna maa ko yor. Kon looy wuti feneen? Àdduna ñaar yooyu fa am njëriñ, mooy xam-xam ak am-am, xam-xam ak am-am. Te jox naa ci benn tegtal ci Ahmadou Saxiir, suñ maam Ahmadou Saxiir, ba mu ko joxee Jiili Mbay, jox ko sëñ Sam Mbay. Xam-xam ak njëriñu àdduna Sëñ Tuubaa moo ko yor. Sëñ Mbay Jaxate nee na ko ku la romb daw dem ci keneen lu muy wuti, xanaa dafa dof am dafa réere moom la muy wuti. Kon nañ bàyyi xel sëriñ bi, nañ doy loolu mu am. Comme li sëriñ bi wax, ndax nee naa la bu ñu xisee wax rek da ngay def taaliq. Li mu wax mooy nañ doyloo alxuraan ji te bàyyi Yeneen ya ñuy topp. Gàcce la sax ci ki bàyyi sa suufu maam, bàyyi sa dëkku maam, ñëw ci dëkkub sëriñ bi ne li mu bëgg du ma ko def, man damay topp la ma bëgg. Waylun liman maala ila nasara, nga ne man sëriñ bi bëgg naa la lool nag, waaye faw ma dem te nasaraan bi de. Wa maskanahum ila jahimi saara, ñoom ñëpp sawara la ñuy tàbbi. Yow lu la ciy boole mooy man sabaha bi xawmi, képp ku niru lu nit rek ca nga bokk, yeneen ci bee ko wax, fa huwa minhum. Kon nañ bàyyi xel loolu, lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa bëgg ko nañ ko teg ci suuf, moo ñuy jëriñ. Ndax kat wax lu mu bëri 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 te waxoon nit ñi leen leen di jëriñ, daanaka yow waxoo fa dara, waxoo fa dara. Kon nañ bàyyi xel loolu. Daanaka kàddu yi mën na bañ a gudd comme ni ma ko waxee léegi, daara ji moom benn la. Kon su ko defee mën nañ tënk suñuy kàddu. Xanaa bu fekkee ne dañ ne sant Sëñ Saaliw, wax naa ko benn daayira laa Yàlla dogal ma mos a ñëw seen daayira, may ne sëñ Saaliw man dafa am fu ma toll, ndax man moo ma defar. Sëñ Saaliw man moo ma defar, ndax am naa nu ma meloon, am naa fu ma nekkoon, am naa ci lu ma nekkoon, Sëñ Saaliw moo ma ci génne. Man mën naa ne Sëñ Saaliw bokk naa ci jëmm yu ko mujj ziar si, moo ko ziaree ak bi mu làqoo diir bu gàtt la, diir bu gàtt. Moom da nga ko daan xool rek nga defaru, da nga ko doon xool képp nga defaru. Demoon na bay wax ne sa laaw day suñu ron garab gii ku ci sax bu yàggee rek nga defaru. Te moom lan moo ko yitteeloon mooy jaam ñëpp ëllëg ñu tàbbi àjjana. Te mboolem lu ko Sëñ Tuubaa bàyyi loon fii, fi mu doon juñ naan Saalix mooy mottali sama liggéey, loolu yëpp sëñ Saalix mottali na ko. Te Yàlla sëñ Saalix, Sëñ Tuubaa moo tax ay mbiram kenn xamul. Xoolal sëñ Saalixu moo nekk juróomeelu xalifa Sëñ Tuubaa, yonent Yàlla Saalixu moo nekk juróomeelu yonent suñ borom. Nga xool ni mu dajee. Te boo xoolee bayit ba ca muqaddimaat ba mu naan taqiyun naqiyun, ba mu egsee ci saalixun, loolu da ngay fekk boo gestoo gannaaw sëñ Saaliw da ngay fekk sëñ Saaliw doon koo xam ne taqiyun, ku ragal Yàlla la. Ragal Yàlla foo ko takk weesu na ko.
Seen taxaw na lii moom seen ñu mu def rajo yéen waaye xam nga dama leen jël topp yéen waaye jeex rek moom seen taxaw na lii.
Foo natt ragal Yàlla am rek weesu na ko. Doon ku sell nag, ku sell. Sëñ Saaliw damay dégg ñaan da daan bàyyi yére mi ba mu mel mel yooyu. Sëñ Saaliw da doon sol ay yéreem mu rafet lool, mu di ko liggéeyal Yàlla ba yére yi toll ci tilim goo xam ne moom du ko tal ndax Yàlla gi muy yëg. Waaye ku silwiise la woon. Buñ foog ne sëñ Saaliw déedéet, sëñ Tuubaa amul ku silwiisewul. Sëñ Tuubaa ku nitewul bokkoo ci moom, ku muusul bokkoo ci moom, ku naaféq bokkoo ci moom, ku dese bokkoo ci moom, ku setut bokkoo ci moom. Da ngay set, silwiise, nite nga doog a bokk ci moom. Lam yan hu nii kufrun wala fisqun wala munaafiqun, ñooñu duñ bokkuñ ci Sëñ Tuubaa. Kon nañ bàyyi xel loolu bu wér a wér a wér a wér. Seytaane tamit noppi na ci Sëñ Tuubaa. Da ngay gis ku toog naan seytaane moom noppi na ci nangam di ci Sëñ Tuubaa ak nangam ak nangam di wax Sëñ Tuubaa. Seytaane pare na ci ay mbiram, naagu na. Iblis farra saakiya ila siwaaya baakiya. Kon seytaane moom daw na, ma nga dem na ak i jooyam. Waaye nag seytaane noppiwul ci ñun, noppiwul ci ñun, nañ ko xam. Bu ñu woru te woru daa gaaw, bu ñu nax suñu bopp te nax sa bopp dafa yomb. Dem ba suñ borom naan maa xarraka bi rabbika karimi allazi xalaqaka. Te ñun ñi nga xam ne ñoo fekkee jamono ñoom Sëriñ Tuubaa amuñu lay lu ñu lay suñ borom. Sëriñ Tuubaa daf ñoo libéré, dajj suñuy jëng, leeral suñu yoon ba lépp jub. Xad fakka kabla xad bassa fadla fa dur wala wa nafu jaayi. Fii mu toll nii da ngay gis ku naan jamono dafa naqare. Sëriñ Tuubaa dafa neexal jamono ba mu neex. Jamono daa neex. Boo doon dem Makka tey da nga daan xëy di dox di gont ba yegg, kenn du xam. Sëñ Musaa Ka nee na ko dañu daa xëy di dox di gont ba dem Ndar, tey ku jóg war wotoog gaali sa fii. Sëñ Tuubaa ko def. Waaye léegi bu ñu bëggaan ndox dañ daan rooti. Dégg nga soxna Jaara lim daj ci teen, rooti root mu métti métti. Ku jóg léegi robinet baa ngi sa kër.
Man mi ba ma ko mujjee wax nee naa ma dama daan dox ay kilomètres yi jëndi pétrole. Tey jii waxuma laa sondeel, waaye ku amul courant yaa ngi solaire. Sëñ Tuubaa la xat fakka kab la. Lan moo ko indi? Fa dur wala lan moo fiy nekk? Wa nafu jaay kese. Lan moo tax nit ñi doon daw ci moom? Wallahu yansuru ni, suñ borom a yor ndimbalam, wal xalqu tatba'u ni, nit ñëpp danañ ko topp tawan aw karhan, mu neex la wala mu naqare la, ñëpp dana ñëw ci Sëñ Tuubaa. Xuluubu jumlata lazina aflahu. Kon ku bañ rek wala yulaaquna maaraamu wala albaata, ku texe da nga wutal Sëñ Tuubaa. Kon nañ bàyyi xel loolu, xam ne Sëñ Tuubaa moom du kenn, waaye nag dees di am nees koy liggéeyee, dees di am nees koy liggéeyalee. Kon su ko defee ñu xam ne Sëriñ Saalihu moom ci loolu la nekkoon. Melaw Sëriñ Tuubaa mooy melaw Sëriñ Saalihu, melaw nit ku baax mooy melaw Sëriñ Saalihu. Ay maxaamaam nag gënuma leen ko xam, ay kiraamaam it gënuma leen ko yëg. Dinaa ci tudd benn, mooy bi mu toogee di ataayal boppam di xelli kaas bi, danaan sëriñ bu mat sëriñ day toog ci këram di xelli warga, taalibeem di lab ca géej ga mu xettali ko te di ko yàqal li muy def. Ba mu toogee ba waxtu wa del si ca heure boobu, benn taalibeem bu ñuy wax soogi moo ñëw daanu ci wetam naan ko: Mbàkke, ba may bëgg a lab ca géej ga démb de yaa ma xettali te lii nga soloon, te lii nga soloon. Kon loolu rek doy na misaal. Wax ji daa tënku te dafa tëju te jamono xat na. Yal nañu Yàlla boole dafa tawféex. Ñu leen di sant bu baax, ndax koo xamul nga nangu koo jox sa dafa doy waar. Kon sas ngeen ñu, ñu ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla boole dimbale. Xëj na tamit waajuñ sax waxtaan bi, ndax wax naa ko Babacar ci ngoon, ma ne ko dégg naa waaye gisuma. Loolu nag waxin la, ndax suñ ma ñëwoon ne ma ci lii ngay wax nii lañ ko bëggee, nii lañ koy defee, dinaa gën a mën a xam nan laay def. Waaw, waaye dinaa ñëw ndax Yàlla moo ñu boole. Dinaa ñëw ndax kenn ci ñun tànn toon ne dinañ daje fii, naa dem ndax ma daje faa diw. Déedéet, suñ borom moo ñu boole, ñu xamante, dañuy gis suñ jëmm yi rek ba miinante, xamante yi tur. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ci Jawharatu Nafis, ku dajeeg nit bul ko romb te ci afwan ci téeram boobu fil ko jawaahir ne ku dajeeteeg nit sa mbokkum jullit bul ko romb te laajoo ko noo tudd. Dégg nga, kon ñun ñëpp boole woon suñu bopp, tànn suñu borom la. Kon nañ gën a góorgóorlu. Sas ngeen seen bopp, mooy tuddee ngeen soppee Sëñ Saaliw. Fexe leen ba yor melew Sëñ Saaliw ya. Na ngeen ñeme kurus, ndax ba muy dem ca loxoom lañ ko nangoo. Na ngeen ñeme njaboot, ndax gis ngeen lam daan financé xel koom. Na ngeen sàmm dëkkandoo, ndax gis ngeen ni mu daan muñalee ni mu dëkkal. Bu leen toppandoo lu dul islaam, bu leen toppatoo lu dul islaam. Bu ngeen ko defee rek gën yi meloom sallaahu day lu dul islaam aw ma ci defar, aw ma ci yàq. Bu ngeen amee ci lislaam aw yàq, lu dul lislaam aw yàq wala defar, kon génni ngeen ni meloom. Kon bàyyi leen xel loolu, ngeen continuer ci loolu, ndax loolu moo am njëriñ. Taalaahi laysa yanfa'u sax sax daa inda hulu ram si ilal xudaa. Jub rek mooy jëriñ nit. Li ñuy wax nii yëpp, ki njëkk a wax ba ki mujj a wax, téere yëpp li ñuy jàngale, bàyyi leen ak ndëng te sax ci jub la. Ku nekk ci ndëng nag xam nga ko, comme ni ma ci nekkee ma fexe bàyyi, keneen ku mel ne man bàyyi rek. Ku nekk ci njub nag continuer rek. Su ko defee yowmal xiyaam da nga dese sa fay, te Yàlla du jël lu baax nit du ko fayee lu bon. Dem na ba mel ni kuy laaj hal jazaa'ul ihsaan illaa bi ihsaan. Kon lu baax lu baax rek ko koy fay. Kon na ngeen góorgóorlu te sax ci loolu. Te lii am ci daayira yi léegi ngeen dàq ko. Loolu fan yi fu ma jël micro dinaa ko wax. Jigéen du gàddu kaas du ko joxi góor. Sëñ Tuubaa da ko daan bañ. Jigéen ñi nañ ñem ca jigéen ña, góor ña yem ca góor ña. Comme mënuñ la sëñ ba daan def mooy doxale kiiraay suñ diggante, comme ñun ñuy féete gannaaw, nañ sàmm suñuy gët te nag yemale leen, yemale leen, ndax loolu dafa bokk ci liggéey bi. Ndax képp koo xam ne bokkul ci yoon wi, bu ñëwee day xool lu jéem a xejamal yoon. Te murid dañ ko xam ci taalibe ak yar ak nite. Fi may daanalee sama kàddu, ma nettali benn histoire boo xam ne benn taalibe la woon bu dem ba toll ci diggante bëgg a tuur ndox, daa wàcc cëpp ci oto bi rek, tombe cathédrale bi gën a mag, mooy église bi gën a mag Dakar. Mu ne fa cëpp rek jonkoon di tuur ndox. Laabe bi toog ci kaw xëyu ko, na ko: "Hee, loolu nga def nag, xanaa xamoo fii ni ngeen ko fonkee noonu lañ fonkee seen jàkka yi, seen jàkka yi ni ngeen leen fonkee noonu lañ fonkee fii. Aywa, tonni ko." Mu jël loxoom bëgg ko laal, mu ne ko: "Bul ko laal, xanaa xamoo lii sobe la, demal wut ndox nga def ci." Mu dem wut ndox ñëw def ci, bëgg ko tonni, mu ne ko: "Bul ko laal, wutal suuf si yees nga def ci, dootul garab." Mu def ko ba pare bëgg a dem, mu ne ko: "Bu lii bu ko defati de." Mu ne ko: "Rus naa torop, Dootuma dalat ndax yarewuñ ma nii. Mu ne ko yow xanaa murit nga? Mu ne ko waaw, murit laa kay. Mu ne ko waaw, ñoom rek a amee nii yar. Est-ce que xam nga Sëñ Tuubaa? Mu ne ko Sëñ Tuubaa rek kenn xamu ko, dañ ko gëm rek te topp ko. Mu ne ko man na xam na am naa lu ma ci xam. Mu ne ko loo ci xam? Mu ne sëñ, mu ne ko xam nga tëj fa. Xam naa tëj fa ñuy dégg olof moo ñoo koy xam. Tëj fa mooy janax day gas pax ba mu génnee ci bant bële, mu marmaral ko mu maase. Boo ko tiitalee fii fële lay génne romb la nga taxaw naan janax jàng ci biir. Mooy tëj fa, day gas fii pax, gas beneen paxu sarale. Kañe it dana koy def. Mu ne ko Sëñ Tuubaa tëj fa la. Mu ne ko Rasulullahi Muhammad moo gasee Medinatul Munawwar génnee si Tuubaa, looloo réeral gaa yi. Mu ne Rasulullahi Muhammad moo gasee Medinatul Munawwar daal di génnee si Tuubaa. Kon Sëñ Tuubaa tëj fa ko yonent Yàlla Muhammad la. Kon nañ bàyyi xel loolu, xam ne lépp am na ko, lépp yor na ko, waaye fexe góorgóorlu ba jëriñu ci moom moo ñu des. Ndab yaa ngi nii, xéewal yi bëri na, xéewal yi baax na, xéewal yi neex na, lan moo des? Nees di def ba jëriñu. Kon nag kenn ku nekk yaa koy liggéeyal sa bopp. Wa kamilan kullama nanhu wa naqsuduhu wa hab lana kullama naxtaaru yàllaahu. Sëñ Babacar, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di ñaan njaboot geeg xale yeeg ñëpp rek suñ borom defal leen tawféex. Soxna yi ci daara ji, suñ borom yàlla na leen defal xéewal, may leen kenn ku ci nekk ak Seex Saaliwu ak lépp lu ngeen bëgg rek ci xeetu tur yi ngeen bëgg a tuddee. Su ko defee comme li may wax tamit, borom xam-xam yi nee nañ nef moom nef da ngay gis ñaan feebar la, nee nañ nef du feebar, ndax bu doon feebar yeneen bi fajal ko Fatima, ndax Asan ak Useynu lañ magante daanaka da nga daan wax ay seex lañ, ak Taahir ak ña ci topp. Dégg nga, kon loolu du feebar, waaye da ngay gis ñu bëri di ci wuti pexe. Dégg naa ci benn sëriñ mu naan njaboot da ngay am lu bëri, bu kenn dëngee bu yóbbaalee ka ca des, ña ca des des fa dimbale la, waaye boo amee ñaar kenn dëng yóbbaale kenn ki musiba dal la. Kon day bëri. Kon su ko defee yàlla na yàlla def njaboot bu bëri te barke. Waaw, Cheikh Ibra nag moom daan na wax moom du tuddee sëriñam doom. Xam nga Cheikh Ibra kenn déggul ku mu tuddee Sëñ Tuubaa, wala am na ci njabootam gi ku Cheikh Ibra tuddee Sëñ Tuubaa? Amu ci. Tuddee na Maam Mor Jaara, mooy Sëñ Mbàkke Faal. Bañ ko laajee lu tax tuddee Sëñ Tuubaa doom, mu ne leen doom ku ko jur yilif ko, te Sëñ Tuubaa moo ko tuddee doom kon ma yilif ko, te bés dana ñëw ma ne ko Xaadim kaay demal ma nangam, te kon daa mel ni Sëñ Tuubaa laa yónni. Moom dégg nga teg waayam. Wasalaamu aleyna wa aleykum. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Maa ngi jéggalu baax a baax, xëy na beneen yoon yéene gi mën naa gën a yaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Modou Sène, ñu gën koo xam ci ustaas, ndax ab jàngalekat alxuraan la fii ci arrêt Daaru Salaam Sow bi, yor fa ay tut tànk di leen def ci ñoom xam-xam comme ni ko Sëñ Tuubaa bëggee woon. Comme li ma waxoon ci sëñ Mor Cissé ak sëñ Dame Fall mi, loolu lay dellu waxaat ci moom.